Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yow ñi ñu suivre sur Kewel Info. Tey ñu ngi fii ci Yoff, ñëw seet Seck Ndanane gannaaw ba mu bëree combat am ak ki nga xamante ne moom mooy Franc Mbeur. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Seck, maa ngi leen nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Fatma Dia, di la nuyu lu bëree bëri, di nuyu àdduna, di nuyu ñu ñuy suivre ñëpp, di nuyu waa Yoff, xam nga, Ngor, Yoff, Almadi, Travo, Wakaam, xam nga, di nuyu ñëpp, di nuyu suñuy waajur, di nuyu suma yaay bu baax a baax, di nuyu sama papa, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, waaw, di la nuyu waaw.
Seck, nga jógee ci li nga xamante ne moom mooy sa combat ak Franc Mbeur. Gisoon nañ ne avant combat bi sa combat ak Laurent Ndiago la woon, nga delloo avance bi jël Franc Mbeur. Da nga yaakaaroon combat boobu moo gën a yomb, lan moo tax loolu?
Non, man delloo ma avance bi de. Waaw, avance boobu mu ngi si man ba léegi nii.
Mi ngi ci yow ba tey.
Kon delloo ma avance boobu.
Ak Laurent.
Waaw, kon man du ma maanaam boo nee delloo avance bi, day mel ni man damay delloo avance. Waaw, làmb ji dafa yàqu te yàquwul sama côté, ñu doxaat sama combat mu taxaw, nice.
Ñu combat bi ñaata mois nga ko entraîné?
Combat bi ay un mois et quelque rek. Waaw, avant nag ñu ngi si woon di liggéey. Waaw, mais un mois et quelque rek la taxaw, yàggul noonu. Waaw, ñu nekk si def lu ñu war a def yëpp, ànd seeg suñuy mbokk ñu doon jàppale, jàppale nan ñu. Waaw, noonu la demee.
Seck, gis nañ ni ba tey Seck day am ay combat yu baax. Seck dafa mën a bëre. Ñu ne Seck lan mooy problème am? Seck du entraîné wala Seck lan la, lu xew, lan la, lan mooy sa problème?
Non, Seck du entraîné moom kenn du ko wax, ndax Seck saa yu ñëwee, bu ñëwee day indi état, day indi jom, day indi fit, day indi fula, day indi fayda. Musuma bëri combat bu yomb, combat boo xam ne dafa premier combat rek moo ñëw, deful 2 minutes mu jeex. Mais à part loolu, sama combat yëpp day metti. Kon ku dul entraîné du bëri combat bu metti. Man ay combat jànk rek laa bëree. À part sama premier combat, sama combat yëpp dañuy mi-temps ñëwaat. Kon yaakaar naa ne ñu ngi si leen war a ne bu baax, ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi liggéey boobu ba léegi di def lu ñu war a def daal.
Ñu gis ci combat bi dafa am koo ko doon préparé, tey nekk fi génn àdduna, di ko ñaanal Yàlla fi mu tëdd dàqul ko fi mu jógee, muy Zo. Combat bi, préparation bi nan la def si yow, absence am?
Waaw, métti na, métti na trop, ndax Zo man ak moom lenn lañu, duñu ñaar. Ma doon pré combat bu ma jëlee avance, moom laay woo, ñu toog ñu waxtaan lu bari, ñu dugg fi ñu war a dugg, dem fi ñu war a dem. Waaw, métti na si bi ma jotee avance war a toog ak moom, gisuma ko quoi. Waaw, ma xalaat lu bari, mais tamit xalaat ni Yàlla moo ñu ko joxoon, moo ko jëlaat rek. Waaw, nekk ak ñi ma war a nekkal, ànd ak ñi ma war a àndal. Du tamit juguñu ci ñaanal ko, fàttewuñ ko, def li ñu war a def yëpp. Waaw, mais Yàlla moo dogal nu du suñ bés quoi, mais du dara. Bëre nan, xeex nan, man maa bëre, man maa xeex, man maa songu, man maa def lépp. Xam nga, ba temps bi des une minute pour ñu jox ma victoire, mais boobu man maa ngi gëm ni damaa war a am ndam, pas ay victoire, mais Yàlla moo ko tuddee noonu daal. War a ñàkk, war a ñàkk, war a ñàkk la.
Mais suñ ñëwee ci combat bi, muy sa combat ak Franc, gis nañu combat bi la fa xew ak la fa am ci code cadre bëre bi. Seck bëre na ba naaw, loo bëre kii woo yéen ñaar da ngeen a xamante ak Franc?
Non, maanaam man bëre laa xam quoi. Waaw, mais bëre door leen wax, damay xeex, damay bëre. Jour boobu man damaa ñëwoon pour wane sama bopp, te jàpp naa ne wane ma benn yaafus, wane naa sama bopp bu baax a baax. Xam nga, ñu may àndal kenn merew ma si, mais Yàlla moom moom ndam moo ko séddee ndam quoi. Mais moom xam na ne carrément jàmbaar la doon bëril, ndax xeexul, bëriwul, deful dara. Waaw, daa daw ba Yàlla may ko ndam daal. Daa daw ba ma teg quatre appuis, moom gëmewul ni sax daan na ma. Mais loolu yëpp mbiri Yàlla la, ndax mënoon naa am ndam jour boobu noonu du gën ci man, ndax boo xoolee nu mu demee rek nga xam ne man maanaam du sama bés quoi. Maanaam def naa lépp nag si bés bi, lu bés bi laa def naa ko, jox naa ko ko, mais Yàlla mooy sédd ndam, moo ko sédd ndam. Waaw, boo xoolee làmb ji, man maa bëre, man maa xeex, man maa def lépp.
Waaw, moom moytu ba am ndam la si kii, mais noonu la demee, Yàlla moo ko séddee lool, di ko ñaanal mu jik ko.
Ban erreur nga def?
Erreur bi ma def maanaam mooy si lu nit ñi wax quoi, mooy bi combat bi desee 2 minutes xaw ma une minute, dama waroon gérer combat bi si temps bi ñu jox ma victoire, ndax boobu am na trois avertissement, man aw ma dara. Xam nga, te boobu man maa bëree presque 6, 9 minutes yëpp, 8 minutes yëpp man maa ko ensonné di bëree, di accélérer, di accélérer. Kon c'est normal, ñoom li ñu wax dëgg la, mais tamit xam nga boo amul coach boo xam ne dala doon yuuxu di la wax yooyu, doo ko bàyyi xel. Man lu ma gisoon mooy jàpp ko bëree moom ba mu tëdd. Waaw.
Ñu gis ni da nga ne defoo quatre appuis, lan moo taxoon da nga toog trois appuis wala après c'est comprendre ne quatre appuis?
Non, sama tànk yi maanaam bu may teg sama loxo bi, sama tànk bi dafa jug quoi. Waaw, yee moo tax.
Kon da nga jàpp defoo quatre appuis?
Non, xaw ma sax, mais wallaahi topp ma loolu sax, barke alxuraanu karim. Làmb la woon, noonu la demee, noonu la demee, ndax man maanaam démérité wu ma quoi. Waaw, man li ma war si bés bi yëpp man maa ko def, def lépp. Xëy na Yàlla moo ko bëggee noonu quoi. Di ñaanal suñu waa écurie ñi fa am combat, Yàlla defal leen ndam. Xam nga, ñi amul combat tamit Yàlla mooy leen combat. Di ñaanal ku si mel ni Modja, di ko ñaanal ndam bu baax a baax a baax, di ko wax gis nañ taxawaay yu ñuy taxawu, ndax tamit xale mag quoi, mag tamit xale. Waaw, te ndax tamit maanaam ñun nekk nañ ay xale yoo xam ne déggal nañ leen. Waaw, ñoom ñu nekk suñu kanam chaque jour, ñoom lu ñuy wax loolu la ñuy def. Ñun tamit luñ gisee luñ leen war a wax, buñ leen ko waxee ñoom dañ koy def. Kon Yàlla na Yàlla laf cat. May ñaanal Modja, Yàlla defal ko jàmm, defal ko ndam si combat bi. Di ko ñaanal Caatu Yoof bu baax a baax, moom tamit gis naa ñu mu sonnee si combat bi, yéene jum si am. Di ko ñaanal tamit gin. Xam nga, ñun ñooñ lan am, ñun ñooñ ñooy suñu roi des arènes. Ñooñ maanaam ñooy suñu Balla Gaye, ñooy suñu Modou Lo, ñooy suñu lépp. Ndax bu ñu amee bés ñoom dañ siy taxaw, dañ siy sonn, di ñu wax def leen nii, def leen nii, def leen nee. Ndax làmb ikiri quoi, te ñun ñu ngi seen wet, ñu ñuy jox ay conseil. Kon yaakaar naa ñun ñàkkuñu dara. Lenn rek lu ñàkk mooy maanaam ku ñu jàppale. Waaw, ku ñu jàppale lan ñàkk. Te maire Yoff maanaam war nañ ñoo mën a taxaw quoi, ñu jàppale ñu, te xam ne ñun ay jeunes lañ. Ñun maanaam mënuñoo defal suñ bopp dara, te waruñu kër kenn di la ñaan naan la may ñu 100 francs wala may ñu 1000 francs yu ñu ndékkee wala lu ñu ndeeree. Mais làmb moo laaj social, xam nga, te ñun amuñu social. Man sama combat bi maire bi jàpp si, bi passé tamit noonu. Kon loolu noonu dama yaakaar lu war a am la quoi. Waaw, dama yaakaar loolu du sama wërsëg, mais maanaam suñu combat yi ñu dëgmal, muy suñu combat grand, ay Caatu Yoff, ay Modja, ay Gin ak booy yi am combat si écurie bi yëpp, ku si nekk ñu jox ko lu moom quoi. Waaw, amaana ba ñoom jàppale lan ñu mën a def. Waaw, nañ ñu jàppale. Ñun couleur Yoff moo ñu ñor, couleur Yoff la ñuy défendre, wallaahi lazim. Mais nekkul dara, ñun rayante wun ngir benn dëkk, dañuy rayante ngir Yoff ci kaw ca kanam, ndax ñoom maanaam mën nañ lépp. Yaa ngi dégg, ñun buñ ñu jàppalee, man ñoom luñ bëgg ñun pour ñu am ko dañ koy am. Kon nan jàppale écurie Yoff, taxawu ndaw écurie Yoff. Xam nga, di wax autorité Yoff yëpp, ku ci dégg message bii nii nga ñëw nga jàppale ñu quoi. Ñun ay booy lan, mais dañuy am combat waaj ko ba mu des 2 jours, dañuy gis sax si mbedd yi ñuy taxawaalu, te loolu du yoon. Te mbër dafa laaj muy lëlu di dallu bu baax, mais doo ko mën ndax amoo ku la jàppale. Te ñun dañ soxla loolu noonu. Xam nga, di ñaanal ñi si am combat yëpp, Yàlla defal leen jaamu. Di nuyu suñu maanaam suñu dirigeant yëpp, di leen ñaanal staff écurie Yoff yëpp ñu am jaamu, ñu mën a ñëw ñu jàppale ñu suñu combat yi jëm, amal nañu solo daal.
Bàyyi Caatu Yoff caat, bàyyi làmb, Malick Niang lan lay def seen écurie? Est-ce que am na benn impact bu mu fa def par rapport, ndax moom moo nekkoon seen mag di leen diriger et tout, ba man message boo koy jox, lan nga koy wax?
Waaw, Malick ñun ay raxam lan rek. Xam nga, maanaam xam nga làmb moom, yow yaa xool sa objectif, nga xam ne yow yaa ko bëgg. Boo demee ba war koo bàyyi tamit, yow yaa xool sa option, nga ni man war naa bàyyi, war naa kii. Waaye ñun ay raxam lan quoi. Xam nga, man avant moom, avant muy ñëw, ñun ñu ngi woon si écurie bi, mais Yoff fii lañ nekk, moom mu ngi woon écurie Ndakaaru. Mais xam nga, na ñëw jàppale ay raxam ñu dem si kanam quoi, ndax moom champion la, ndaanaan la. Làmb bàyyi na ko xel, am na fu ko làmb yóbbu. Waaw, di ko ñaanal li ko téye Yàlla na doon jàmm quoi. Waaw, mais grand bu baax la quoi, waaw.
Balla Gaye Boy Niang, loo ci wax combat bi?
Waaw, làmb la. Balla Gaye Boy Niang làmb la, ñoom ñaar ñëpp. Xam nga, Balla Gaye mooy mag, mais magewu ko loolu quoi. Xam nga, te Balla Gaye dafa nekk mbër boo xam ne mën na daan ku ne, waaye Boy Niang tamit dafa nekk mbër boo xam ne teg xelam mën na cee théorie ku ne, waaw.
Combat boobu nan nga gisee, am na favori?
Combat boobu, waaw, booy xool nit ñi favori Balla Gaye lañ koy jox. Waaw, parce que loolu c'est normal quoi.
Mais Boy Niang mooy ñëw pour maanaam dindi loolu noonu. Waaw, di ñaan Yàlla def si jàmm, yóbbu ñu si jàmm ak salaam, ñu bëri ko si jàmm, mu jeex si jàmm. Di wax ñun ñëpp famille làmb, ñëpp benn lan, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Waaw, ñi war a defar làmb nañ defar làmb, ñi war a xool li tax làmb avancé, ñu nekk ci li tax làmb avancé. Yéen journalistes yi nga xam ne yéen a war a génne image yu rafet yi pour làmb, ñu génne xool loolu bu baax, di ko waxtaanee seen biir. Ñun tamit ñu nekk ci leen war a nekk rek, Yàlla bëri na sutura. Waaw, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ma doon jàppale si combat bi, ñu si sonn ñëpp. Di nuyu borom site bi muy sama papa Fallou Ndiaye. Xam nga, barke Seydina Mohamed, maanaam moom du làmb quoi, damay jàppale ci leneen ak leneen lu dul làmb, di ma conseil ci leneen ak leneen lu dul làmb. Kon maa ngi koy ñaanal taxawaayam ci làmb, Yàlla rafetal ko. Fallou Ndiaye, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ko wax ni maanaam numéro 1 bi mu doon noonu, Yàlla na koy doon ci barke Seydina Mohamed. Waaw, ndax li may ñaanee dama koo yéene ko, waa ndax Baye Fall la, borom baax la. Waaw, di ko ñaanal bu baax a baax. Yow tamit di la ñaanal bu baax a baax, di gërëm ñi nga xam ne ñoo jàpp sama combat bi yëpp, ku si mel ni Bébé Rose, xam nga, jàpp na ci bu baax a baax. Xaadim Sène jàpp na ci bu baax a baax. Xam nga, sama booy ñoom Serif Assane, xam nga, sonn ci bu baax. Ñoom Xaadim Mbay, xam nga, ñoom Baytiir Mbay njëfi, xam nga, ñoom Aba Thiam, maa ngi leen sant bu baax a baax. Du Jaañ sama copain, maa ngi koy sant bu baax, sonn na ci biir ak biti. Xam nga, yëkkati xaalis bari jox ma. Xam nga, di gërëm sama grand yi koñ yëpp, di gërëm booy yëpp, sama booy koñ yi, gis naa coono yi daj si man bu baax a baax. Mais nag loolu mooy àdduna, nit da ngay jàppale nit quoi, mais Yàlla bëri na sutura, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ñun ñëpp. Di wax écurie Yoff nañu autorités yi ñëw jàppale, ndax dañ am combat yoo xam ne dañ koo soxla quoi. Waaw, dañ am combat yoo xam ne dañ koo soxla, muy combat booy, muy combat grand yëpp. Xam nga, ñoom ama di leen ñaanal Yàlla defal leen ndam, ñoom Onge, ñoom Alsaan Seen booy si préparé combat yëpp, maa ñaan Yàlla defal leen ndam, defal leen jàmm tamit. Xam nga, ba jour si ñu mën a jóobu sans froid quoi pour bëree. Waaw, di wax ñun moom ñu ngi si làmb, incha Allahu rabbi. Di wax lii jàll na, ñu ngi xaar leneen, incha Allahu rabbi.
Borom place bi, ah, ñu ngi koy ziar.
Waaw, di sant kiri bu baax a baax, kiri booy.
Borom c'est bon yi.
Waaw, borom yokkal ma jaay la. Moom lu mu jaayul si jën baaxul. Xam nga, ku soxla jën yu baax na ma woo, ma boole laa kiri booy.
Kiri boo nekk nii la.
Kiri am na coof. Non, kiri ngi fële si ginnaaw. Kii mooy malien.
Kii mooy malien.
Borom wala Kii lu mu lakkul baaxul.
très wax ah malien.
Kii lu mu la saafalul rek baaxul. Xam nga, di ñaanal kiri bu baax a baax, ndax moom maanaam nit la koo xam ne dafa naturel. Jël mbëri Yoof yëpp yamale leen, barki Seydina Mohamed. Man day sonn samay bis, nu muy sonnee samay bis noonu lay sonnee si bisu caatu yoon, noonu lay si bisu Modja, bisu keneen ak keneen, mbëri Yoof yëpp gin mënoo xam kum àndal. Waaw, loolu nit ku dëgg moo koy def. Maa ngi koy ñaanal bu baax li mu nekk nii, Yàlla defal ko ci jàmm, defal ko ci tawfeex, defal ko ci alal ju baree bari ci barki Seydina Mohamed.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.